Zik Buzz Music.
Japs on the beat.
Le virus corona, avant qu'il attaque les poumons, il reste dans la gorge pendant quelques jours. Et en ce moment-là que la personne commence à tousser et à avoir des douleurs à la gorge. Pour éviter cette infection, il est primordial de rester chez vous, de se laver proprement les mains avec de l'eau savonnée et éviter les contacts des mains, de la bouche et du nez.
Askan be jaaxle teg ci bopp yépp a tëju, fi kenn génnatul de ndaxte suñu lépp a tëju, góor, xale, mag.
Xaaral ma raxasu ba pare doogi dem ci samay mbir. Corona bi moom instant bi moom dafa garaaw. Xaaral ma dem samay mbir nag. Toogaale nii balaa sama yaay ñëw. Maa wala sinap sax coow li lay doon ba mu bëri doole. Xaaral ma envoyé ko sama copain. Lii tey jii moom dara du yomb tey rek, waaye buñ ci booloon toog seen suñ kër yi dana neex de. Waaw, dem na moom rek samay sinap la yàkkamtee dem. Xaaral ma toogaale nii ma tëddaale. Sama yaay moom ay affaire rajo rek la bëgg. Xaaral ma dégluwaale man sama musique yi moom balaa moo ñëw. Kay waay waay rek lay def.
Ay, mbas mi ci réew mi ko moytuwul dañ leen raxasu. Mbas mi tëj na jumaa yi, tëj jàkk yi, tëj marché yi, tëj port yeeg aéroport yeeg lépp. Leen raxasu tey sàmm suñu njaboot te ñu respecté matuwaay yi. Damay raxasu ba mu set, sama njaboot dinañ raxasu tam ba mu set wecc, duma ba dara bu soobee Yàlla. Xam nañu ci Yàlla musal. Ku respecté yi kii daal di nga ci mucc, ku ko respecté wul nag xaw ma ci yow dara. Abuy.
Waaw.
Yaa ngi toog?
Maa ngi toog nii.
Ah, yaa ngi dallu. Looy déglu ya?
Man de ay kii laa daan déglu.
Jàppal ma Alfayda, jàppal, jàppal xibaar yi.
Waaw, xaaral ma jàpp.
Da ngay déglu xibaar, boo dégluwul xibaar doo xam lu xew ci dëkk bi. Ah.
Gueule Tapée benn, Amitié 2 benn, Guédiawaye benn. Ñoom ñooñu ma lim yépp ñu ngi fii ci Dakar. Nioro ci Kaolack am na benn, Ziguinchor mooy Ziguinchor am na benn, Touba am na ñett. 60 malade yi nga xamante ne testé nañ leen, xool nañ.
Yaa ngi dégg lu muy wax?
Ah, man kay maa ngi dégg, dégg naa bu baax. Lañ daan dégg ca Chine, mu jaar Italie, jaar France, faagaagal leen. Tey mu ñëw ba suñu gox bii di Nioro du Rip, jege nañu lool. Sama fit dem na, jaaxle naa ba ci kanam Yàlla. May ma crédit, may ma foofu crédit, ma woo Malick ak Amath.
Malick gi la yaay, bul woo Malick de. Looy defee Malick?
Du ñibbisi. Sama xel daal man instant bi dafa dalatu. Tiit naa trop.
Wax ak yow.
Tiit naa. Bàyyi ma woo leen ñu ñibbisi, ma dajale sama njaboot ci sama mu ngi sonné rek.
Allo.
Allo Malick.
Waaw yaay.
Malick, ci loo nekk?
Maa ngi rek, maa ngi sant bu baax.
Ma ne ci loo nekk?
Maa ngi sant, ma ne maa ngi sant bu baax a baax.
Ma ne Malick, damaa bëgg nga ñibbisi.
Ñibbisi?
Waaw.
Yaay, gannaaw yow doo déglu information.
Information yi laa déglu léegi léegi, mu tiital ma, yóbbu sama fit. Ma ne xaaral ma dajale sama njaboot, ndax lañ daan dégg ca Chine dox na ba yegsi ci suñuy tànk.
Dëgg la yaay, feebar bi mu ngi gën a law ci réew mi, mais ministre bi nga xam ne moo yor wàllu wér-gi-yaram ak waa kër docteur dañoo joxe ay conseil, ñu ne kenn ku nekk ci ñun na nga toog fa nga nekk tey respecté mesures yi nga xam ne moom la ñu jël. Su fekkee ne da nga faa jógee ko, comme fii ma nekk tey ci Thiès, ma jógee koo fi bëgg a dugg oto ñëw ba foofu noonu ci commune bu Taïba Niassène, mën na maa andil jafe-jafe. Looloo waral kon ku nekk na toog fi mu nekk, dégg nga?
Dégg naa la, loolu yëpp dëgg la. Man mesures yi liñ ci wax yëpp maa ngi koy def, maa ngi takk masque, maa ngi raxasoo saabu, maa ngi laal loolu ñuy raxasoo booy génn. Waaye daal li gën a dal sama xel mooy sama njaboot ci sama wet.
Dëgg la yaay, surtout gel boobu nga wax, da leen ko utiliser lu bëri ak ndox ak saabu. Waaye daal li gën moom mooy kenn ku nekk toog fa nga nekk te sàmmante ak àq yi nga xam ne moom lañ jël pour feebar bi, dégg
Kon noonu nga ko gisee.
Waaw.
Waaw, baax na, dinaa la woowaat. Man xamoon naa ne du ñëw.
Waaw, kon
Dëgër bopp ak baayam gi yëpp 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 mu ngi ci moom. Waaye duma ko wax dara. Génneel ma numéro Amath, numéro Amath, génneel ma ko ma woo ko moom tamit.
Mun na am ba téléphone bi muy sama téléphone.
Bii la.
Moom la. Yaay daal mënoon nga woo ci Malick rek mun toog foofu.
Malick du ñëw, waaye Amath dina ñëw, moom daf maa dégg. Allo Amath.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Si loo nekk, naka suba si?
Ma ne suba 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 oto am na tabara bi bu mu la boo jàppoon lam ba te nga ñibbi.
Ah, yaa lu xew, mbaa jàmm?
Feebar bii di wër réew mi, ñibbi sil, damaa bëgg dajale sama njaboot mu dal sama xel.
Ah.
Waaw.
Ah yaay, loolu dina jàmp de suba suba suba.
Ñëwal, man soo mënul ñëw tey sax moo ma gënal, ñëwal.
Yaa ak liggéey bi nu mu mel nii, may xëy liggéey, nga bëgg ma xëy ñëw toog noonu di xoolante yéen rek.
Yow instant bii liggéeyatu leen, defatu leen dara, tëj nañ lépp, kon nag ñibbi sil, toog rek nga fa def, ñëwal, damaa bëgg dajale sama njaboot, moo gën a dal sama xel.
Waaw, baax na, comme doom moo amul lu ndigal waajuram, incha Allah danaa topp say ndigal ma ñëw bu neexee Yàlla.
Waaw, baax na, jërëjëf.
Mais yaay.
Dégg.
Yaay, dana doy waar ma ñëw de ak feebar bi, mën naa dugg ci oto ñu jox ma feebar bi, wala man bu dee fekkee maa ngi koy wóorul ma joxe ko encore, dina doy waar de yaay booy.
Ñëwal rek, bu soobee Yàlla jàmm ak salaam rek ngay am, maay sa ndey te dinaa la ñaanal.
Baax na, kon yow gën maa yokk ñaan rek incha Allah.
Baax na, jërëjëf.
Ok, nekkal si jàmm.
Waaw kay, ba dégg diga.
D'accord.
Man de waxuma loolu. Amath moom nee na dana ñibbisi bu soobee Yàlla subaa jàmm oto Amath Tabara bi du ko raw.
Ay yaay, ay yaay, waxoon naa la bu Amath du ñibbisi rek nga dana ñibbisi, waaye baax na.
Man de xam nga lu ma jaaxal mooy cas communautaire bi. Cas communautaire, cas communautaire topp suñ commune bi rek. Daanañ ko wax fële, moom dem ba dégg ko ci commune bi. Maa yey jaaxle kat te tiit di.
Cas communautaire boo ko déggee mooy nga am feebar bi te xamoo kan moo la ko wàll, loolu moom mooy cas communautaire.
Boobu kay moo gën a bon, ndax ka la ko wàll te xamuñ ko ma ngay wàll ñeneen ñu kenn xamul.
Waaw kay, moo tax nit ñi wax nit ñi nañ toog, loolu la.
Muy gën di law rek. Ni dinañ ñëw, man daal nañ ñëw rek.
Waaw maa yéen ngi ni toog.
Ñëw rek, ñoo ngi toog.
Yii.
Yow toogeel na le nga respecté un mètre.
Waaw maa dimbale ma waaye yow tamit toogee na li ngeen toog nekk famille di toog di xaajuloo, yow tamit nag du ngeen toog dund seen dund happiness.
Dee toogal foofu.
Ah, dajaloo leen waaye.
Yee, man bu ma laal xamoo foo jógee ak corona bi
Léegi yow ba ngay ñëw lu la teree
Man tàngo laa jugee.
te raxasoo defu dara.
raxasu? Dama raxasu ji.
Maa lan mooy raxasu? Man su ma raxasoo ceeb laay lekk wala cere.
Demal nga raxasu.
Ah, yow tamit nag.
Gis nga feebar bi am naa amut, jëlal say matuwaay. Xobbeeku ba nga lakkalee gudde.
Maa feebar bi daa affaire yu politique la. Ba mu amee ba tey mosoo gis ñu wane télé ne kii corona karay cité ma ci kenn amul, affaire politique la.
Dégg ko.
Man de rajo laay déglu. Man daal li ma gëm mooy day lakkeem du lakke, man duma ci dugal sama loxo. Su ma sañoon mesure yuñ fi teg di nga ko jël, jël matukaay yépp.
Yaay ak doom toog di xaajuloo li yoon la taxuma jug dem sax. Man yéen da ngeen dof ci corona bi xama.
Man motuma laal dara.
Ah.
Ndekki xaw ma nu ma koy def.
Waaw, mu ngi nii. Yàlla na corona rek, bu corona rek lépp dana dem.
Tëjal ma sa gémmiñ gi. Laa ilaha illallah. Yow gone gii del mujje wax tey njëkk a noppi. Sama njaboot gii jàmm ak salaam rek la ñu am bu soobee Yàlla. Te na mujj tey na njëkk tey ma dégg la nga ciy ñaanal kenn feebar bii.
Dafa dëgër bopp kay.
Jógal nga dem marché, amatoo loo wax. Tëjal ma sa gémmiñ gi.
Waaw, baax na, man moom su ma waxee rek.
Gone goo xam ne du wax waxi gone mukk. Te nga jël lee ñiy raxasoo nga raxas ci sa loxo yi bala ngay génn. Boo génnee xamoo koy taset koy jokkalante. Te boo ñëwee bala ngay dugg nga raxas say loxo.
Waaw, baax na. Yaay, xam nga lu tax ñuy laal gel bi?
Man de laal rek laa ci xam, laalal rek ma raxasu.
Boo ko laalee fekkee dangaa laal dara mu yor feebar bi, yow danga ciy mucc. Moo tax ñuy jëfandikoo di laal gel, di laal saabu, loolu la.
Loolu moom am na solo. Moo taxit du ma tàggoog moom.
Moo tax.
Soobee Yàlla sama kër gi du fi mus a jeex.
Moo tax de man de dama koy laal, man moom damaa gëm feebar bi na dafa am.
Boo ñibbisee bala ngay dugg ci kër gi na nga raxas say loxo ba mu set.
Waaw, baax na.
Mas ma man daal njaboot boo ko xasee am rek jaaxle na. Ñëpp daal mënoo leen bokk yar. Bu ñuy tegoo ci yoon ñi xaw a jàdd yoon. Waaye nañ góorgóorlu rek def lu ñu war. Nañ yar suñu njaboot ci feebar bii. Kenn ku nekk def matuwaay. Waaye nag gone gi wax na ma waxu mag de. Est-ce que ñu ñëw wóor na?
Feebar baa ngi bari lool ci réew mi, dama yéemu. Nasaraan bi gëstu na ba tàyyi, amul garabam. Ee musiba naaroo.
Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatib lima sabaqa nasir al-haq bil haq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi qadri wa maqdari azim. Yàlla nañu Yàlla musal si feebar bi, Yàlla nañu Yàlla sàmm, sàmm njaboot gi. Yàlla mbas mii dugg fii di ñuy faagaagal, Yàlla na fi Yàlla dindi si daraje Muhammad, si barke Mawlana Cheikh Aïcha.
Naam nijaay.
Kaay.
Ah nijaay, yaa ngi toog.
Waaw, maa ngi toog.
Yaa ngi ci kurus gi.
Waaw, toogal noonu. Ñu respecté kii, ñu sorewaan.
Ah, am na si solo kay, respecté distance bi, mesure yi.
Yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi si jàmm.
Ah, ana Aliou moom? Xanaa yeewagul ba léegi?
Ah, mu ngi ci biir de, daf doon nelaw.
Ousmane. Ousmane.
Naam papa.
Ousmane, ñëwal fii, ngay nelaw rek, lan ngay nelaw ba heure bii? Ah.
Salaamaaleykum.
Sa morom yi yeewu nañ.
Ngeen def waay?
Toogal ni. Waaw, li nga xam ne moom moo waral dajaloo bii lenn la. Man sama njaboot laa mën a waxal. Ku nekk njabootam moom la mën a waxal sax, loolu laa war a wax. Man yéenay sama njaboot. Te ñëpp xam nañ ne feebar bii, gis ngeen bu baax lu muy def si biir Sénégal. Du ma ne sax Sénégal, mais àdduna bi yëpp lu ko wër. Ñaata cas ngeen di dégg par journée? Te loolu yëpp lan moom moo ko waral? Seetaan suñu njaboot kese. Man nag du ma bàyyi sama njaboot ba mu dem jëli ko si bëti indi, man di ma ko jox. Man mag laa, ñaata feebar mu ngi daw sama yaram bi. Tey jii kii bu ko jëlee si biti ñëw jox ma ko, fan laay mujjee? Ah, moo tax nag ma woo leen pour wax ak yéen, parce que ñun dañoo tàmm naan couvre-feu, couvre-feu. Da ngay daje sa doom sax ne ko couvre-feu am na, te loolu nekkul yoon. Sa doom boo dajee moom yaa ko war a wax toogi ca kër ga, waaye bul na ko couvre-feu am na rek danga koy bàyyi. Police yi munuñ ne à chaque fois dañuy jël chaque gendarme ñu teg ko si ab dëkk wala si buntu dëkk na ko garder nit ñi. Ñun ñoo mën a garder njaboot gi. Yéen laa mën a waxal nag, du ma génn si kenn naaxal nangam, sama njaboot laa am, waaw.
Nijaay, dogguma la sax te Yàlla bu la dee dog. Waaye li nga fi wax nii am na solo bu baax te dëgg ju wér péng la. Ndax gis nga feebar bi, mag ñi la gën a sonal.
Bu baax sax.
Ak tuut tànk yi. Te nag ku bàyyi sa doom ba mu génn ci biti andi ko, bu ñëwee jox ko mag ñi mu lor leen.
Ah, ma ne du ma ko seetaan man.
Te rawatina nag ñi nga xam ne fekkoon na feebar si seen yaram. Ñooñu moom pour mu jël leen day gaaw lool.
Bu baax sax.
Donc Ousmane, ba ngay dugg si fii xaw ma raxasu nga wala déet. Bu fekkee raxasuwoo, dugal nga dem raxasu ji parce que am na ci solo bu baax.
Acca.
Day raxasu ba mu set ak saabu. Da ngay laal gel say loxo, di takk masque. Parce que mesure yooyu nga mën a jël mu musal la ci feebar bi, ngay toog sa biir kër. Parce que nee nañ restez chez vous. Te si yéen jeunes yi, yéen a mun a jàppale président ak ministre de la santé. Sonn nañ de, docteur yi nag moom dañoo sax dee. Nelawatuñ guddi, nelawatuñ bëccëg. Ñoom daal seen itte lépp ci nit ñi lañ ko teg. War ngeen leen a jàppale, dugal léegi nga dem raxasu ji.
Acca.
Ndax am na ci solo bu baax.
Demal, demal, demal.
Dëgg la kay.
Ñi sonn nañ.
Ah, dëgg fa ne.
Sonn nañ. Waaw. Da ngay wax a wax a wax wax a wax bay bëgg a dee. Njaboot goo xamante ni.
Defal ma wax. Yaay, est-ce que xam nga ne raxasu bëri bokkul?
Ah.
Bul sotti ndox mi, defal naan. Gis nga booy raxasu ngir rey jàngoro, nii nga war a raxasoo.
Waaw.
Sa loxo bi daa war a xëpp, nga jël saabu bi. Yaa ngi sa diggante baaraam yi. Xool ci sa wey yi, fépp foo xam ne ragal nga ne microbe dina fa ne, nga daal di ko def nii. Gis nga lii mooy dindi microbe bi, parce que raxasu bi dindi microbe bi rek lañ ci bëgg a sottil.
Am na solo.
Gis nga soo raxasoo ba pare te reyoo microbe bi, amul benn njariñ. Raxasu nii la war a demee. Su fekkee ne nag amuloo ndox ak saabu comme nii, mën nga jël gel bi.
Ah, lii mooy gel.
Lii mooy gel. Parce que boo defee nii, nga diw ci sa loxo yi. Boo amee ndox ak saabu nag, am gel it day gën a baax. Waaye bu fekkee amoo ndox ak saabu, nii nga war a def. Gis nga papa, damaa kontaan lool ci jotaay bi. Parce que baay nii la war a def ak doomam.
Dëgg la.
Boroom kër responsable la ci njabootam.
Bu baax sax.
Gis nga yow, yaay kilifa kër gi.
Dëgg la.
Lépp loo xam ne bugguloo ko ci kër gi, dafa war a méngoo ak li ñu war a bëgg, li ñu war a bañ ñun. Gis nga feebar bi, dañ ko war a jël au sérieux.
Bu baax sax.
Ndaw ñi nag ñoo ma gën a jaaxal.
Sama génération.
Ah, doy na waar de.
Dañuy toog ci mbedd mi ba 4 heures du matin.
Démb rek moo ci mujj.
Soo waxee, ñu naan la ñun ñoo moom suñu bopp.
Loolu la.
Et pourtant ku ci feebar, état moo lay jël en charge. Xoolal suñu économie réew mi. Feebar bi tëj na ko.
Ah.
Port doxatul.
Dara.
Aéroport dematul. Transport fermé nañ ko. Docteur yi guddi ak bëccëg Ñu ngi dang dang.
ñu ngi daw. Waaw.
Li ma gën a métti ba gën maa métti, da ngay toog ak nit boo xam ne peut-être mën nañ ne jàng na, conscient na, nga toog mu ne la feebar bi amul.
Seetal ma.
Est-ce que xam nañ benn affaire? Jàngoro ji lim mën a daane ci suñu économie gum réew, kenn xamut nu mu toll.
Bëri na.
Te gis nga policiers yi mënuñoo nekk fépp, topp ñëpp, di dàqanteeg ñëpp. Li ñu war mooy ku nekk da nga war a dawal patriotisme. Toog ci sa kër.
Waaw.
Respecter mesures yi surtout. Ñun de suñu kër gi, wax dëgg fa Yàlla, respecté nañ mesures yi.
Ah, man de moom dinaa fi def sama kéemtalaay kàttan. Waaw. Génn moom kenn du ko def.
Te gis nga papa, yéen borom kër yi, yéen a war a gën a sonn ci feebar.
Ah.
Est-ce que xam nga ne jàngoro ji mën na rey suñu mag ñëpp? Xam nga lu tax? Mag ñi bëriwul ku ci yorul suukar wala yoroo asthme wala yoroo ulcère.
Commencé ko si man.
Te bu la fa fekkee, pour mu éliminer la moom day yomb lool.
Ah. Moo tax nag Moo tax nag bugguma nga génn.
dafay rey ñu bëri.
Boo génnee ba andil ma ko, danga may lor.
Man moom bu ñëpp meloon ni man, feebar bi dina toog.
Ah.
Waa nijaay, man li ma ci gën a jaaxal mooy ndaw ñi ci bëri ñu ngi naan affaire bi politique la. Ñu naan politique moo ci lalu, politique moo ci lalu. Pourtant autorité yi ñoom amuñ ci dara. Ñoom pertement rek la leen di jural. Nit ñi naan politique la. Ah, war nañoo gëstuwaat nag, ñu xoolaat seeni bët, surtout ay intellectuel, ñu xam ni ñu doxalee, xam ni ñu defee, ndax ñu mën a jàppale état bi. Instant bi moom sonn na, ndax dara duggut, dara génnutut, te nag dafa metti ci réew mu mel ni Sénégal. Loolu xajut si moom. Réew yi ci kaw, yu ci demee ni ay Chine, ay États-Unis, ay France, ñoo leen ëpp doole fuuf. Te gis nga nu mu leen def. Kon bu ñëwee ci Sénégal gii, nañ moytu rek di topp ndigal, bàyyi tere.
Loolu kese la.
Ah, ne de loolu laa ci gis.
En tout cas ministre de la santé wax na bay bëgg a dee, wax na bay bëgg a dee, joxe na ay mesures. Mbedd mi da ngay dox sax nga gis ay xale yi du ñu takk masque. Boo lay waxee ñu ne masque yi damay sonal, damay tere nooy, damay tere def lii. Te masque bi nekkul, masque bi suñu arrangement la, nañ koy takk.
Dëgg la papa. Da nga maa fekk sax ci répétition. Maanaam damay def benn répétition.
Ban genre répétition mooy lan noonu?
Dañuy jàngal nit ñi, di leen xamal.
Koŋ-koŋ.
Acca bismillah.
Asalaamaaleykum. Eh bro bi.
Boy.
Naka?
Dañu quarantaine suñu bopp.
Maam boy.
Woy yow.
May pa. Ah, lan la?
Hey, fan nga jógee?
Distance bi booy.
Distance bi. Ki sama maam la nga naan maa distance bi.
Eh, xam nga lu ma lay yëgal. Instant bi ñu toll amul maam, amul xarit, amul àndandoo, mbokk waxi noonu.
Waaw, lii kon am na ci dëkk bi nii.
Jamono ji ñu toll ngay laajte ndax mbokk am na ci dëkk bi. Jëlal say matukaay.
Da ngeen kaa niroole di tuukaloo dafa bi ngeen mel ni fas yuñ solal gafaka nii.
Yaa ngi nii jógee ci biti.
Hey.
Jërëjëf doom. Yaa ngi jógee ci biti.
Dégg nga ma.
Du masque nga takk, nga ñëw yaa ngi romb raxasukaay bi ci buntu bi raxasuwoo, nga ñëw toog nii jege ma, mën ngaa jël sa distance s'il te plaît.
Maam booy, raxasuma, raxasuma.
Hey.
Feebar bi gëwuma ko, gëwuma ko, lu ma gëmul kay kenn du ma ko gëmloo.
Ak li xew ci dëkk bi yëpp nga ne gëmoo feebar bii.
Da ngeen a rafet nag de, gis nga.
Déglu ma.
Yéen egg si nekkoo leen di dof.
Eh, fan nga jógee yow?
Yow frère, yow am nga amoo problème boobu.
Fan nga jógee ko?
Dama doxal.
Yow xanaa dégguloo ngi ñu ne ngeen toog seen kër yi, nu koy tubaab bi waxee.
Restez chez vous.
Restez chez vous. Ngay wër nii rek, xama la kenn xamul fan nga jógee ko, te wóor na bàyyi ko seen kër, jaar nga feneen.
Piscine laa demoon.
Jugal.
Lan?
Jugal nga génn kër gi.
Booy. Paa bi wax na dëgg de booy, yow da nga yabaate. Yow piscine nga jógee ko ñëw suñu gàlle.
Sa paa ngay jàppale booy.
Yow ko non booy.
Yow ak sa paa yëpp da ngeen dof.
Hey, génn ma kër.
Wallaahi da ngeen dof.
Non, demal.
Yéen affaire corona yi ngi koy dund nii, affaire politique la.
Gëmoo.
Booy, loolu amul.
Gëmoo ko.
Biir buy métti, yaram muy tàng ngeen a am na. Ba corona amee ba tey koo gis ñu ne corona moo ko rey, ñi génne ko télé.
Liy tax nga gëm coronavirus.
Booy, conscient tranquille yow tamit.
Liy tax nga gëm coronavirus, Yàlla buum la dal.
Yow da nga génn kër gi wala da nga may xaar Génnal ngay xamul lu ñuy wax mu ngi nii.
Maa ngi dem sax, yéen da ngeen ma dof ay corona corona rek.
Nijaay, man tey laa waaru.
Papa.
Intellectuel bu mel ni moom war naa toog fii naan corona amut.
Ah.
Kii de bokk si ñi nar a jàppale état.
Maire, yéen da ngeen am lu ngeen jaawale jàng ak conscient.
Gis nga, jàng taxut a nekk intellectuel. Am na ñoo xam ne jàng nañ ba pare, mais seen xel yi jëfewuñ.
Ah, kon de kii ci la bokk.
Ci la bokk kay.
Kon de kii.
Gis nga, man maa ngi énervé wu sax. Papa, bàyyil wax ji, bàyyil ma ñëw dem. Man dafa am lu may répété. Parce que genre yu mel nii, ñun il faut ñu jël suñuy matuwaay, jàngal leen lan mooy feebar bi pour ñu xam ko.
Ah.
Maa ngi ci doon bind, doon ci def ay kii, mais il faut ñu gën koo fësal. Parce que Tamit ñoom foog ñu xam lan mooy jàngoro ji.
Baax na ci de.
Parce que feebar bi, wallaahi, ñi ko réere ñëpp dañ koo xamul.
Xamuñu ko.
Xam. Non, doo ko réere.
Ah, yéen moom Lu ngeen di bind ci feebar bi, lu ngeen ci war a bind ak
Bàyyil ma dem ci biir. Maanaam dañoo am benn chaîne YouTube boo xam ne dañ ciy jouer ay théâtre, di ci bind ay son rappeur, maanaam di wax li ñuy naqadi ak li ñu bëgg. Mais nag loo xam ne dafa fekk mu méngoo ak li nga xam ne mooy dëgg. Pour jàngal askan wi lan mooy coronavirus. Chaîne YouTube boobu mi ngi tudd À l'avenir officiel.
À l'avenir.
Su fekkee da nga koo bëgg a seetaan télé, mën nga dem ci Taïba TV.
Ah, télé lay daw.
Télé lay daw.
Man damaa foogoon dañ ne oto ngay jël sax pour paas dem.
Déedéet papa, du oto sama papa. Mais nag père, kontaan naa ci yow ni nga jëlee mesure yi nii.
Waaw.
Yéen a ñuy dimbali. Parce que ñun ndaw ñi ñoo war a jóg xeex feebar bi.
Dafa war.
Su ngeen ko xeexee, ñu xeex ko, dañ koy daan.
Doom, man lii ma def war na bépp borom kër.
Dëgg la.
Parce que ñun ñoo mën a aar njaboot gi. Waaye buñ di seetaan rek.
Baax na, maa ngi ñëw yegg sama.
Da nga bañ a génn kër gi nag.
Incha Allah, du ma dem fenn.
Baax na, demal.
Jërëjëf, yàlla Yàlla jàppale.
Góorgóorlu rek de.
Ah nijaay, kii li mu wax am na solo de, nañ koy jëfee nag.
Dina baax bu soobee Yàlla.
Te su ma paree léegi, danaa jënd ji connexion, ñu seetaan li mu wax. Parce que yaakaar naa bu ñu ko seetaanee dinañ si jël jàngat.
Baax na. Boo demee N'est-ce pas, jàpp nga lan la wax?
Baax na, maa ngi yegg ci biir. À l'avenir officiel.
À l'avenir officiel.
Waaw.
Boobu kii rek nang ma woo.
Amul solo.
Ma ñëw xool leen.
Maa ngi yegg ci biir.
Ñi xale yu jara bàyyi xel lañ de. Baax na, yeggal ci biir. Xam nga lii kase moom moo war, moom moo tax feebar bi mu am doole. Xoolal ma kii, kenn xamul fan la bàyyee ko ñëw fii di ma maamu. Feebar bi dafa xool maam. Nañ toog suñ kër yi. Da ngay daw a daw a daw bay bëgg a dee. Fagaru sax taxul la nga kii, waaye nag duñ def dara. Nañu fa fagaru rek, comme que fagaru moom moo gën faju. Nañ fagaru rek, Yàlla baax na.
Siri Demba Torodo Sidi Ganciri Demba Torodo Sare Ñima wara masa Samba Mado kuma mbajata kuma Sidi Ganciri Demba Torodo Sare Sare ñima warama sa Sare ñima warama sa.
Bismillah.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam. Ah, sama grand frère ñëw na.
Jaar naa la.
Naka Ana waa Saint-Louis?
Ci loo ne? Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm Lu bees?
Naka affaire yi? Sinon?
Sant Ci grand frère yaay noos de ak montor bi ak ay Grand frère ak Ah.
Yaa ngi am tawfeex? Baal tooñ, baal tooñ, tooñ baaxul. Sama waay. Gis nga de.
Naka nag doo ma jox bii?
Naa la ko jox après, baal ma dallu rek. Yaa ma gën a xam.
Mais yaa ngi si jàmm bu Ah, yegg si, yegg si, toogal, toogal.
Maa ngi si jàmm bu baax, maa ngi si jàmm Sinon?
Sant nii nag.
Naka affaire yi?
Sant.
Naka business yi?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Dëkk bi gis nga dafa métti.
Macha Allah. Ça va bien, naka dëkk bi?
Sant Yàlla bu baax.
Macha Allah, alhamdulilah. Ça va bien?
Tax ma oo ma sax yëgal ko ne yegg si.
Ah ok, dafay nelaw. Ok.
Soo ba tey mi ngi laaj ba.
Ok.
Ma mama ma chet tet yow mënoo dégg dara lii nga jël nas ko chet lii. Ah, yow tamit nag mama.
Ayow ngay sànni sama masque.
Mama, lii lan lay jariñ? Amutoo benn énergie. Ah, yow tamit.
Ah Amath, kañ nga yegg si?
Ah, salaamaaleykum.
Waaye sama taawu góor.
Yaa ngi jàmm?
Ci loo ne?
Alhamdulilah.
Yaa ngi si jàmm?
Sant.
Dindil saag bi.
Naka waa kër gi?
Sant ni.
Baa ñu si jàmm rek.
Ah, namoon naa la.
Ñoo la raw, ñoo la raw.
Yow temps yi da ngaa jeex sax.
Waaw, gis nga de.
Xanaa daawoo lekk. Ah massa, da ngaa sonn.
Massa massa. Naa dangaa soj, su ma paree baxalal la ngeer.
Xam naa coono bi la.
Coono voyage bi la.
Dafa gudd ndax
coono voyage bi la.
Yéen a am jàmm baax.
Naa la de, ñoo ngi am jàmm bu baax.
Ah, yow boo ma gisee doo ñëw nga nuyu ma.
Man ma nuyu la? Yow nga jógee fii ba Saint-Louis nga ne man ma nuyu la, xalaatuma.
Buri réew nga jógal nuyu sa mag.
Yaay, nuyu ma ko de. Kii mu jógee fii ba Saint-Louis nga ne naa ko nuyu ak saqatam bu métti bi ak toq-toqam gii nii, xalaatuma ko woon nuyu.
Yow da ngaa réew saqal lu mu joteeg feebar. Yow yaa ngi nii sooba tey nga jël sa masque yi. Ah, yow tamit xam nga ba dee bu ko wax dara, àdduna mi ngi ci kalamam.
Mais frère, ana paa bi fan la ne xanaa?
Waaw, mi ngi ci biir, xam naa day dallu rek.
Aliou, demal woo sa papa mu ñëw.
Kun ko kii sa paa bi sonn na mbaaxam bi ay guddi rek fi nekk. Pa pa.
Waaw Aliou.
Yaa ngi nelaw rek.
Liw loo may yee?
Kanaa ngaa sonn.
Seet seet seet.
Baal ma, da ngaa coofe nag maay paa.
Da ngaa lu nag, xamal nga ngay waxee ak sa papa.
Am nga gande, am na ko lay seet fii.
Gan?
Waaw.
Waaw, jiitu ma, maa ngi ñëw.
Si indaale la money.
Jiitu ma, maa ngi ñëw, Aliou.
Ah, baax na, waaw, baax na.
Aliou mii moom fu na sonn laaj. Tëdd rek mu naan gan lay seet. Te waa. Inna lillahi wa inna ilayhi. Kii kan la ni Ahmed?
Salaamaaleykum papa.
Man kay bu ma nuyu. Ah, yow looy wut fii? Ak noo def ba ñëw, man moo ma jaaxal. Dëggal dëggal ma tisoo hay.
Nijaay, kii dara dalu ko, coono voyage bi dong moo ko jàpp ak soj. Su ma ko baxalalee ngeer, defal ko xobi tooy, lépp wàcc.
Xam la wax, ah, nga damay jënd ak say ñeenti say ñaari bët ni. Ah, yow looy taxaw fii di wax ak man moom laa lay laaj. Ah, ak loo def ak si fii? Man daal man ngeen maa jaaxal. Ah, yow fu mu toll nii leer na ma oto si nga dugg te respecté wu mesure. Ah, is déggal ma loolu. Laa ilaha illa yow de corona nga yow mii. Man de moom maa ngi ci biir nag, fexe leen bu kenn ñëw di ma jege. Añ sax soxlu ma ko.
Ay papa, li ñaaw na.
Eh, añ sax soxlu ma ko, waaw.
Ñëwal fii yow, mu lay daw ni kuy daw ab dëmm.
Waaw yaay, danañ ko daw kay. Yow kay gis nga ko ak sëqatam bu métti bi, maa ngi nii di oo toog sax.
Ba nga woo toog laay xam.
Toog ma ko woo.
Kii daraa ko dalut, boo woowee toog di nga xam.
Nu ma koy terewoo gisuma ko man.
Kii dafa xamee.
Seytaane gone goo xam ne du wax jàmm mukk. Nag ma jàmm ci sama njaboot gi, jàmm ak salaam rek bu soobee Yàlla.
Xam ne
Dinaa julli di leen ñaanal, maay seen nday, dara du leen dal.
Waaw grand frère, nan nga def ba ñëw ak yoon wu métti wi? Yow grillé nga de.
Non, pour ma ñëw nag xaw na doy waar trop trop trop, parce que sonn naa ci yoon bi. J'ai même fait 3 jours de voyage, 3 jours def naa ko ci yoon bi.
3 jours?
Oui.
Chet, loolu métti na de.
Trop, dafa métti. Li ma ci dépense ci xaalis rek mun ma ko wax, même dépensé naa 100 000 ak lu ko romb, parce que bi ma jógee Saint-Louis pour ma génn problème la. Foofu rek li ma fa dépensé ci xaalis mun ma ko wax. Ma dugg Louga problème, pour ma génn problème la encore. Dugg Touba pour ma génn ñëw fii problème la encore. Dugg naa car rapide, dugg naa car, dugg naa Jakarta, dox naa sax ak tànk.
Chet, yow coono yoon bi rek moo la jàpp. Gis nga coono yoon bi rek moo ko jàpp maman.
Soj mu yàgg la, massa. Soj mu yàgg sa yaram bi sax Dafa tàng.
ak poussière beeg yooyu, coono yoon bi la.
Coono si la, sa yaram bi daa tàng sax bis nit ñi.
Maa egsi duñ ko may lu mu lekk après mu kii reposé.
Da ngay dem ci biir nga noppalu, ma dem baxalal la ngeer ba defaral la xobi tooy yi.
Maa su ma xamoon nii lay demee du ma ñëw. Su ma xamoon nii lay demee du ma sax quitté di ñëw.
Métti na waaye mas ndigalu waajur moom boo ko toppee jàmm ak salaam rek ngay am, dara du la dal. Demal noppalu rek ba ma dugg ba génn.
Feebar baa ngi bari lool ci réew mi nu ngay loo. Iwa. Abdou Samad.
Oui, comme que liggéey duñ demuñ fenn, ce qui est plus normal mooy ñu sol gaañ. Comme que génn ci mbedd mi moom peut-être mën na ñàkk, mais moom bàyyi woon sol gant rek toog nii ci mbedd mi.
Ah, métti rek. Bilaay.
Ay, jamono ji tar na de.
Liggéey bi lépp a taxaw.
Billaahi wallaahi. Temps yii corona bi dafa lëmbee Sénégal.
Dara sax.
Billaahi.
Demoon naa jëndi masque waaye maa fekk masque yi jeex. Waaye bii laa mujj a jënd.
Am nga sel xanaa? Waaw, loolu baax na sax, sel baax na ci.
Ak see baax sax.
Baax na trop sax. Billaahi.
Ous.
Baax na ci Ous.
Naka mu? Doolo ziar lu bari. Ay si jàmm ba. Naka mu?
Xaaral ma andi la si. Bul jël banc bi comme que toog naa ci waroo koo laal, xaaral ma andi la banc.
Lii loolu.
Yéen la sax.
Ah, ba ma jël rek.
Loolu la booy li mu la wax, defee loolu rek moo gën quoi.
Mooy dëgg de, mooy dëgg de.
Temps yi jamono dafa doy waar, dafa doy waar trop.
Laal mu dem andi bi.
Di respecter distance yi.
Waaw, ci la bokk sax waaye xoolal ko ne tuuti waay.
Distance bi, distance bi. Mais namu naa leen de.
Waaw, ñoo raw bàyyi.
Jàmm.
Waaw, sant.
Alhamdulilah.
Man de gis ngeen ko, damaa quarantaine sama bopp rek.
Waaw, noonu la sax, c'est normal.
Yow rek de.
Ci la bokk, ci la bokk de.
Yow rek de.
Ci la bokk.
Ay.
Waaw booy, kontaan naa ci yow de.
Ay, affaire bi nii la de.
Kese.
Ay, boo wul masque moom del laal gel.
Waaw.
Mais nag am ñaar yëpp gën.
Waaw.
Di takk masque ko takk muy fat ba pare ngay laal sel.
Laal sel.
Waaw, man damaa demoon di jënd affaire yi jeex. Damaa demoon di jënd, fekk affaire yi mujjee jeex quoi. Moo tax ma laal gel.
Waaw, mais li nga def nii.
Mais non, c'est normal, c'est normal, waaw.
lu am solo la quoi. Sama téléphone baa ngi sonné de. Ban waaw, bii mooy sonné. Allo, oui Amath, ça va? Sant rek, alhamdulilah. Waaw, maa ngi sama gaale. Waaw, non, maa ngi sant bu baax. Naan caayin foo ne yow ba ñu naan caayin lan? Yow kañ nga jógee Ndar ba ñëw? Non boy, mënoo woon toog fa nga nekk boy.
Dafa stable, dafa stable.
Nga ne mu ngi seen kër.
Ba kii seen kër jàmm.
Mais boy, yaa ngi saxat de nga ne.
Amal laal sax moo gën a wóor.
Yi doy na waar de.
Moo gën a tay.
Boy, boy, sa goos bi day métti.
Day gaa jeex rek booy, dinañ jënd lii yomb na.
Defal nii rek.
Est-ce que xam nga ne yow manifestation coronavirus nga may wax ni?
Laa ilaaha illallah. Lii de
Non booy, baax na, baax na, xaaral, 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 après naa la woowaat. Li ma gën a jaaxal nee na fii am put gi goos day métti.
Waaw. Métti moom moo la wax loolu.
Mu ngi saxat te en même temps nee na ma bopp bi mi ngi bëgg a toj.
Booy, xam nga wax na loolu te mënu ma koo gëm sax.
Mbaa du kon li ñuy wax Ah.
Nga ne luy pexe?
Pexe bi daal mooy lan? Ñu dem woo topp. Waaw, balaa seen waa kër gën a am ay gàllankoor. Waaw, xamaguñ nag, waaye nañ dem wooy topp léegi léegi fii ñu amul sax jàdd fi nañ jàdd, nañ dem wooy topp léegi.
Mooy yoon de, wala ñu woo ci numéro, woote ci numéro weer boobu noonu. Xaw ma.
Numéro vert bi am na lu ko gën a jege, toboo ko gën a jege.
Waaw, ba tey de benn la rek.
Moom toog sax Moom toog sax ci boppam.
Waaw.
Bu ñu fa demee dina xam nan lay jokkoo ak ñoom. Parce que dëgg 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 buñ ko waaj nañ ko.
Waaw, mooy yoon.
Ah, laal laal leen, laal leen, laal leen.
Waaw.
Moo gën a wóor.
Xam nga ko waaw.
Moo gën a wóor quoi.
Mu sees yeeg yooyu.
Xaadim. Feebar baa ngi bari lool ci réew mi, dama yéemu. Nasaraan bi gëstu na ba tàyyi, amul garabam. Ee musiba naaro laay la. Samba xoyaan ngoma fan ma njaay.
Oui, allô? Oui, ça va? Oui, c'est docteur Top. Ça va, alhamdulillah. Da nga amoon sa benn frère bu jógee Saint-Louis. Aha. Dafa ñëw àndaale feebar. D'accord. Ah. Maanaam da nga njort ne dafa am feebar bi. Waaw, baax na, léegi jox ma numéro. Aha. Waaw. Ok, d'accord. Ci ban côté ngeen dëkkee? Waaw, baax na, foofu ambulance bi dina ko xam. Baax na, xaar ma woo ko. Allô, Amath Niang. Ça va bien? Docteur Top la. Oui, ça va, alhamdulilah. Naka coonoy voyage bi? Ah, alhamdulilah. Ah, yaa ngi saxat de. Ah, da nga yëg sa yaram ay si da nga gis si sa yaram.
Yu demee ni naka? Waaw, sa yaram day tàng, day saxat, waaw, sa rox bi day métti, même sa biir bi day daw. Ok, d'accord, waaw, baax na. De toute façon ñu ngi ñëw léegi. Waaw, baax na, ok. Xaaral ma oo médecin chef léegi ci lu mu gën a gaaw, parce que lii mënuñ ko bàyyi nii. Allo, oui, MCD, oui, c'est docteur Top. Ça va bien? Mais dafa amoon benn malade bu ma coupé léegi. Oui, jot naa waxtaan ak moom, laaj naa ko, mais wax na ma ay signes yu nekk ci moom te njort naa ne feebar bi la. Ah, d'accord, da ngeen ñëw def seen liggéey léegi. Ok, baax na, merci beaucoup.
Diganciri Demba Torodo, Sidi Ganciri Demba Torodo Sare ñima wara masa Samba Mado kuma mbajata kuma Sidi Ganciri Demba Torodo Sare ñima warama sa.
Ah, soxna Xadi mii de man, ah, lii ko dal de métti na, métti na lool. Ah, waaye Yàlla baax na, xanaa di ko ñaanal Yàlla rek, Yàlla teggi ko lii mu teg ci kawam. Métti na de ba ci kanamu Yàlla. Waaye nag moom nit ku baax la, bu fekkee Yàlla xol rek lay fay. Ah, dana wér de, moog waa këram yëpp danañ am tan de. Corona bii métti na de.
Ah, soxna Kiné, fële laa toll de, dégg sa coow, lan moo xew?
Ah, maa ngi wax nii rek ci li dal ci kër soxna Xadi mii.
Mooy xale bu ñu ne dafa yore feebar bi foofu.
Waaw, soxna Xadi. Loolu rek, loolu de laa waxtu nii.
Moom xanaa xale bu xamadi bu ba nga xam ne moom moo ñëwoon fii keroog la.
Ah, mën naa doon moom, ndax gone gi amut ab yar.
Amul yar de.
Dox rek nag lay def.
Ah, soxna Kiné, yow bàyyi ma jege la noonu, parce que yow li ngay wax nii am na solo.
Ah nijaay, loolu de la, loolu de moo ko tal. xam nga ñoom ñëpp dañ leen a quarantaine.
Ah, doy na waar de.
Ñu ngi naan ñu ngi feebar nañoo feebaruñ.
Dëgg la de.
Ah, lii de doy na waar.
En tout cas daal fagaru rek moom moo gën. Dama xam ne ñii feebar bii, ki nga xamante ni nanguwul toog, bu la dalee da nga toog toogloo say mbokk.
Ah, loolu la de, liñ naan feebar bi moom, comme ni ñu koy waxee rek, doxul. Nit ñi ñooy dox dem di ko indi.
Ah, nit ñee koy andi.
Nit ñi nag ñoo war a toog.
Xoolal feebar tey, dañ ko daan dégg rek, mais xoolal tey ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk foofu, ñoo ñu ko indil tey lor ñi.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Yaa ngi def Papa?
Ousmane, Ça va, toogal.
Yaa ngi toog. Yeewu.
Yaa ngi si jàmm?
Waaw, man de damaa ñëwoon bëgg a jàng sax, waaye nag yéen a ngi ci salle.
Mais fan nga jógee ko?
Maa ngi woon sama néeg, damaa ñëwoon pour jàng rek, waaw. Yéen a ngi ci salle.
Ah, dëgg la, dëgg la. Ça va, ñu ngi nii rek, ñu ngi toog.
Yéen a ngi si jàmm bu baax.
Ah, ñu ngi si jàmm bu baax.
Dégg naa leen ngeen di waxtaan sax. Waxtaan ngeen waxtaan wu am solo.
Waaw.
Waaye dafa am loo xam ne da ngeen ko desee comprendre. Maa ngi dégg ngeen naan dañ koo quarantaine ak quarantaine wuñ.
Tiit rek ak njàqare.
Xam ngeen ne kër googu moom la ma fa xam bëri na, ndax Amat sama waay la.
Dëgg la.
Ba tax na li leen desee leer mooy, ginnaaw bu ñëwee defal leen prélèvement bi fu mu mujj. Amat moom bu ñu ko defalee prélèvement moom testé nañ ko, positif na moom. Déjà
moom yor.
Moom yor na ko.
Ginnaaw buñ quarantaine kër gi tamit, ñoom seen test yi bi ñu ko defee, ñoom it durant temps biñ tël, ñoom ñëpp dañoo positif.
Ah. Yaa Seexul Ibrahima Baba Lamine Diassi.
Kenn rek papa moo fa positiful.
Ah.
Mooy seen sœur bi, mooy Buri Ndong.
Buri.
Buri rek moom moo yorul doomu jàngoro.
Ah, koo de Yàlla dimbali na ko moom.
Waaw, mais ñoom ñëpp jamono jii nii ñu ngi ci centre yi nga xam ne lañ leen war a faje. Nekkuñ sax fii, gars yi jël si nañ leen ba yóbbu leen. Seen kër gi yëpp dañ ko désinfecté, tëj ko.
Ah, doy na waar de.
Loolu daal mooy information bi ma leen doon
Loolu de doy na waar. Waaye su ma déggee nii ngay waxee nii, kon ñoom daal leen affaire bi biñ testé ba nga xam ne positif nañ, dañ la jël ñoom ñëpp yóbbu leen. Loolu nag kan moo ko def?
Maanaam docteur yi suñ ñëwee defal la prélèvement, ñu defal la test bi nga positif, yow warutoo nekk ci foofu noonu. Ñoom ñoo lay jël yóbbu la ci centre yi ñu lay fajee.
Say mbokk.
Te kër googu noonu dañ koo war a tëj diirab lim bi nga xam ne ñoom lañ jël pour dindi fa doomu jàngoro bi. Jamono jii may waxee yow daal, mooy feebar bi moom lu am la, mu ngi ci ñoom. Te wax dëgg fa Yàlla, ñu ngi may xamal ne ma ña ngi leen di faj ci anam bu am solo.
Waaw, maanaam xam nga lan moo ma jaaxal? Lii lan moo tax kër gi yëpp am ko, Buri moom mucc moom?
Waaw, mën na nekk ne moom nekkoon na nit boo xam ne ki nga xam ne moo transformé, maanaam moo fi indi jàngoro ji, muy Amath sama waay.
Waaw.
Bi muy ñëw, bi mu ñëwee wane signes yi, Buri moom da koo ciblé. Maanaam mësul nangu am benn contamination ak moom.
Dëgg la.
Te bépp mesure boo xam ne kër docteur da koo joxe woon, moom ku ko respecté woon la. Mën na am nag ci loolu la ko Yàlla dimbalee ba jurul feebar bi. Maanaam daal sàmmwante ak ndigal yi, bàyyi tere yi, mën na la cee dimbale. Waaw.
Donc mën nañoo wax ne daal feebar bi daal, boo respecté mesure bi ministre de la santé joxe, mën nga cee mucc.
Yàlla mën na dogal nga mucc ci jàngoro bi. Moom jamono ji mu ngi tasaaroo lool, mais di takk masque, surtout comme ni nga def nii, takk masque, di raxas say loxo comme niñ koy defee fii ci kër gi, utiliser sel bi. Loolu bokk na ci mesures yi nga xamante ni day dindi jàngoro ji. Et en même temps nañu respecter distance yi. Papa, comme nii ñu toogee nii sax, war nañ cee bàyyi xel.
Du yoon. Du yoon, du yoon.
Waaw, da ngeen maa fekk nag ci liggéey parce que dama ñëwoon fii pour jàng. Léegi damay jóg man ma dem ci biir kër gi.
Baax na.
Su ko defee ngeen respecter distance bi.
Yeggal, yeggal, baax.
Wax dëgg fi Yàlla, bokk na ci daal ci mesures yi. 1 mètre bi, 1 mètre la, papa.
Baax na.
Ah nijaay, gone bi li mu wax am na solo de, waaye nag li ma ci gën a intéressé si wax ji mooy nekk su ma déggee bu ba ay waxam, boo xasee ba feebar, du mbokk, du xarit, du àndandoo, du kenn kuy faj, waaye nag état bi mu lay jël comme sa doom. Loolu nag am na solo.
Ah, man mu xalaatoon dem seeti ko nag.
Ah, lenn de moo ma si jaaxal tamit. Mooy ne boo xasee ba yore ci doomu jàngoro ji, ba tey du mbokk mu lay gis, du xarit, du àndandoo. Même bu Yàlla defee sax, bu ci Yàlla moomee sa bakkan sax, duñ la woon na la sam néew ngi nii. Lii de moom moo ma si gën a jaaxal.
Donc lii nag war naa yee ñu bëri, ñu doll di fagaru, di waxtaan ak njaboot gi.
Am na solo bu baax.
Parce que loo xamante ni bu la dalee, boo demee ba génn àdduna sax, say mbokk duñ la gis. War nañu xoolaat bu baax njaboot, di waxtaan ak ñoom, di fagaru comme ni ko ministre de la santé waxee. Ministre de la santé tey jii bu taxawee ñu ne nañu fagaru tey, pour ñun la, suñu wér gu yaram a tax. Nañ def li ñu wax. Ah, nañu waxtaan ak njaboot gi daal.
Am na solo bu baax. Xanaa di ñaan rek yal nañu Yàlla musal rek te Yàlla may leen tan. Man maa ngi yegg.
Amee, amee, Yàlla baax na, waaw, baax na, yeggal ci biir. Lii doy na waar de. Affaire boo xamante ni yow dañ ko daan dégg rek, tey mu ngi nii na faas suñu kanam. Ku ne war naa tiit de. Waaw, waaye sax man ma def nii, fexe tëdd fii ma noppal. Ah.
Nijaay, maa ngi lay jéggalu ba ci kanam Yàlla. Maa ngi lay jéggalu bu baax a baax, di leen jéggalu yéen ñëpp. Ndax li ñuy dund nii yëpp, lépp man la. Lu jig njaaga maay njaag te lépp. Waaye bu démb doon wax ak tey, ay bu démb doon wax ak tey, konoon su ma ko woowee dama naan ko toogal fi nga nekk tey jël mesure yi, duma ko mus a woo konoon. Fële mu tëdd ci àllaaxira, heure bu ma ko xalaatee sama xol bi day métti lool.
Ma am naqar lool, ma xam ne lépp man la, ndax tey mu nekkoon ca Ndar ma di ko dégg ci jàmm ak salaam moo ma gënal fuuf, dootuma ko gis ba abadan. Maa ngi lay jéggalu bu baax.
Ah, soxna Khady, doguma la sax, waaye ngay xam ne àdduna amul solo rek. Mu toll nii kay danga war a toog rek di ko ñaanal Yàlla. Ah, man de li may wax moom nee na la, ginnaaw nag kër gi da ngeen ma fay defoon koo xamante nii jëriñu ma fi dara, bal yi ngeen di balee sax bu waa ñoom fa tane, mën naa waxee noonu, ndaxte umpale woon ni fii keroog ñoo naa di wax ak yow ngeen ma ay samay doom ngay waxal, samay doom, say doom ngay waxal. Man booy wax say doom man nga ma saa war a boole, ndax si kër gi laa bokk te man maay sa kilifa, ak leen loo mën di def man nga war a jiital. Ah, am nañ yaakaar nag bu baax ne moom fa mu nekk suuf dana sedd si kawam te Yàlla dina ko xale aljana incha allah. Ndax yonent bi mi ngi wax ci benn addisam ne mbooloom ko dee si mbas incha allah aljana la jëm. Ah, am naa nag ñu bëri ñu ngi foogoon ne man mag mi ndax moom jege naa 100 at, ndax ñu bëri ñu ngi foogoon ne man maay dee. Ah, waaye Yàlla def na li gën, dañoo foogoon na feebar bi mag ñi rek lay topp. Ah, mais nag loolu nag seen xam-xam nax na leen bu baax a baax a baax, ndax feebar bi bàyyil mag, bàyyil xale, bàyyil sax liir yi juddu ees.
Papa, doguma la sax, Yàlla bu la Yàlla dog, waaye nag lépp lu ma traversé ak lépp lu ma weesu maa ngi koy récc bu baax a baax. Ginnaaw nag dëgër naa bopp, dëx naa, lu naa ngir lii nii bam dal ma muy coronavirus. Képp koo xam ne papa mi ngi naan corona amul, wallahi yaa ngi réeree mbir. Papa, corona lu am la. Man mi mu dal ma, ma tëdd hôpital di am lu ma yëg sama yaram, mu doon lu métti trop, ma xam ne lii lu am la. Donte fu mu toll nii nag maa ngi ñaan corona bi, képp koo xam ne jeunesse nga wala képp koo xam ne nit nga, nga bàyyi xel bu baax a baax, nga xam ne coronavirus lu am la te lu existe la. Toujours ñu moytu ko, donte sax képp koo xam ne yaa ngi ci mbooloo di wax naan corona amul, wallahi corona am na, ñi bàyyi ci xel bu baax a baax. Papa, donte amat sax moom feebar bii di asthme nekkoon ci jëmmam ji, Yàlla def nag mu xéwal ak jàngoro ji coronavirus moo dikk gën kaa sonal. Moo tax nag ñu bëri war nañ caa bàyyi xel muy coronavirus bii nii. Ñuy moytu. Man de lu ma weesu weesu naa ko, mais lu des naa jël samay mesures, respecté lépp lu ma war, te su ma jógee danaa dem si samay xarit, samay àndindoo ak samay am di jàmm ñëpp, gëmal leen ne feebar bi lu am la, luy existé la. Yéen samay morom yi laay wax ak képp koo xam ne tey yaa ngi weddi corona bi amul, corona bi lu am la, lu existé la, te ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax. Dajaloo yu ngeen di dajale ngeen wàññi ko, mbooloo yu ngeen di dem ngeen wàññi ko, même pas que terrain football bu nga xam ne dañ fay dajaloo sax ngeen wàññi ko. Mbir bu nekk ka ka màcc rek ak xam. Te man mii ku ma waxoon ne da nga jóge hôpital delluwaat si kër gi, du ma ko gëm. Kon ngeen bàyyi xel bu baax a baax. En fait que di ñaanal docteur yi seen xarañte ak seen jàmbaarte, sonn nañ ci trop. Yàlla na leen Yàlla may ndam ci corona bi bañ am ci ndam.
Kon lu ko Aliou waxee rek foofu laay commencé. Coronavirus dafa doon loo xam ne du am nga ko rek dootoo ko amati. Non, non, fekk toppatoo mesures yi ñu teg, boo kiyaatee da nga koy amaat. May wax sama mbokk ñun jeunes yi, comme jeune comme man, kon lu ma respecté kii bi mesures yi ba gisoo suñu famille yëpp am nañ ko, man rek maa ko amut. Ñoo war a jël suñu propre décision pour xam ne ñun jeune lañ, ñoo war a defar réew mi, ñoo war a def dimbale réew mi. Buñ ko defee rek ñu am luñ gën, ndax corona dafa doon loo xam ne lu garaaw la, dalay wàll si du dara ni teg masque yi di def lépp suñ ko mënee am.
Ah, kawe. Jaay fa tee Baay Faal.
Lem ndaw.
Ah waay.
Ah, yëgoo lu xew?
Waaw, yéen a ngi leen affaire yooyu ba léegi.
Yàgg na, ñu ngi ci kaa mu dañ.
Affaire corona boobu.
Waaw, am na.
Kon yéen gëm ngeen affaire boobu nii?
Bu baax a baax.
Ba du ngeen nangu joxe loxo.
Jox kenn suñuy loxo.
Yaa am nañ problème ah.
Waaw.
Mais nag xam nga ne yéen da ngeen am problème.
Ban problème la ñu am?
Problème mooy corona bi, corona bi, corona bi, corona bi. À chaque fois ngeen bëgg ci rey ñi ñi, kii activité ñi.
Kon yow gëmoo ne corona am?
Non, bien sûr, gaw ma ko.
Bon, toogaay bi la moo ko war ak jumaa yi ñuy tëj ak yeneen yeneen.
Waaw, mais affaire yi caaxaan la, affaire politique.
Yow caaxaan kan moo koy politique? Feebar la ñuy politique.
Bien sûr.
Kan moo koy politique? Feebar.
Yow xam nga dafa am benn affaire boo xam ne da leen réer.
Mooy lan?
Mooy politique. Le politicien lu ko intéressé mooy politique am jàll.
Waaw.
Nu mu ko mën a defee nag ba atteindre but am, kooku noonu da koy def.
Waaw, mun la nit mun la jox politique ba jox la feebar boo xam ne ni ci lay politique. Feebar buy am nga gis ko, loolu mooy politique.
Mais dafa ndànk, dafa ndànk, dafa ndànk.
Mais daf ndànkati encore.
Xam nga feebar bi nuñ ko décrire, te feebar bi sax bu fekkee am na ba am, man dama ne ñun africains yi, ñun sénégalais yi plus particulièrement bokkuñ ci ah.
La bokk ci.
Parce que feebar bi Europe la sosoo, mu ngi sosoo Chine, xaw ma côté yooyu noonu, Chine la sosoo.
Ah, ñoom daal ñoom ñoo am bakkan, ñoo amul bakkan.
Feebar boobu te loolu lu ñu waxtaanee la, parce que man maa ngi déglu ay audio, ñu ngi ciy expliquer carrément di wane ne nit ñi dañoo bari benn moment, nit ñi dañoo bari, il va falloir que ñu def benn politique boo xam ne dina wàññi nit ñi, tu vois.
Loolu waaw, loolu dumu loolu bu amee loolu am naa amul.
Léegi nag mënut nekk coïncidence, mënut nekk coïncidence.
Li ñu joxe si nombre feebar en tout cas daal mooy nga moytu feebar, gëmal la feebar am na. Man de gëm naa ne feebar am na ma bu baax a baax, parce que feebar moo tax ma toog fi pendant 2 mois 2 mois fenn buusuma sax, ña ngeen wàllu sax daw ma fa.
Waaw, mais loolu
Comprendre nga? Waaw, damaa gëm ne feebar dafa am parce que damaa gis mu am.
xam nga loolu yéen tubaab yi dof yi, yéen ñi nga xam ne peut-être yow non déglul, non déglul, non déglu, problème bi du question du dund suba wala dund ginnaaw suba.
Bon tubaab yow, bon tubaab moo la gën a civilisé si wala tubaab moo bëgg nga dund suba, yow bëggoo dund suba. Ah, tubaab rek moo bëgg dund. Ank bon kan bon problème bi lan la?
Problème xam nga lan la? Problème bi dama gis ne te carrément ñun ba léegi, man ba léegi nii jusqu'à présent nii tiimuguma ku corona fii nii.
Yaa yow daal bala ngaa moytu daal, yow bala ngaa moytu daal, bala ngaa moytu daal saraka moo feebar.
Comprendre te corona bi lu ñu corona si ñu ci wax non, may ma may ma may ma yéen da ngeen am benn problème, mooy que riirandoo ma riirandoo, loolu moom moo leen yóbbu ci kii.
Non, du ma la may. Problème la.
Dégg ngeen voilà corona état bi pour kii bi affaire yooyu noonu, jéemu leen a xool sax réellement ba xam feebar bi comme ni ñu koy tuddee nii ngeen koy wax feebar bi noonu.
Ah, yow boo daal boo gisoon fee ak daay guy tàkk doo moytu. Daay guy tàkk fee di ñëw si sa kaw nooy def?
Daay nga wax yow, daay nga wax, daay ak corona bokkul.
Waaw, nan ngay def? Waaw, lii lan la? Ñoo yem képp parce que day lore.
Lii dañoo ñëw nañu feebar la, te feebar bi attention, gis nga ñu ngi nodd sax instant yi kenn mënul julli, dañuy nodd kenn du julli.
Waaw, ñu ngi nodd. Waaw, bañ a julli. Ah, corona bi ñaa ngi julli, boo bëggee julli julli.
Mais nan la ñuy jullee seen kër yi?
Waaw, su julli ba julli bu waaw julli lañ wax.
Aljamaatu rahma, mbooloo yërmande la.
Waaw, mais ba nga
Yërmande googu nag lañ ñu bëgg a xañ ñun jullit yi. Tubaab yi bañ juddoo ba léegi, ba àdduna bi sosoo ba léegi, defuñ liggéeyuñ ci lu dul rek nasaxal suñ diine. Defee nañ ko façon bu nekk. Léegi nag dem nañ ba benn moment boo xam ne xam nañ seen lépp réussir na, ñu bugg ko focaliser ci benn feebar boo xam ne boole, mais feebar boo xam ne dañuy tëj jumaa yi, dañuy tëj côté yi ñuy jaamu Yàlla, te marché yi dañ koy ubbi.
xool dumu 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 tubaab mun laa tere julli. Amul mbindeef bu la mën a tere julli ci kaw suuf.
Waaw, mais Amath waxal ak ñi.
Bu fekkee julli rek moo la ñor, amul nit ku la tere julli ci kaw àdduna. Muy tubaab bi ngay wax sax, am na tubaab yoo xam ne ñoo la dàq julli 100 000 600 fukk. Si nga li ngay bañee feebar bi, am na tubaab bu koy bañee feebar, feebar amul.
Xam nga lan la?
Mais baal xel na feebar am na. Feebar bu juddoo si ñëw ba Afrique, ñëw ba Sénégal gi, gëm baal xel na am na.
Xam nga
Moytul feebar bi. Bu subaa nga mën a dem julli ci, boo ko moytu bu subaa nga dem armée ba.
mani feebar ngay moytu yéen, feebar bi dara warul la na am na balaa ma dee sa waaye tee mbuteelam si mu ne lii moom li koy aar.
Bi tey si ne moom mooy moom moo koy faagal moom moo koy rey, mooy ki koy rey.
Booy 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 booy, yeewu leen, yeewu leen, yeewu leen.
Yeewu moo war a mu téye mbitel bi nii. Yow mi yaa war a bas li ngay def, di raxasu, di takk say max, bul jox kenn sa loxo bi.
Moo wax ak yéen sax xamu leen dara,
Comprendre nga? Parce que feebar bi day walaat, day reyee.
da ngeen feebar de yéen.
Boo dee du tere nit ñi xëy suba de, tere nit ñi doon def leneen leneen de. Ku ne sa bakkan bi yaa ko moom sa bopp, ku ne yaay sàmm sa bakkan bi. Baal xel ni ko si nga médecin mu laa gën a bëgg sa bakkan bi, ah président bi bu laa gën a bëgg sa bakkan bi, kenn wu laa tax a gën a bëgg sa bakkan bi kur yow mi xëy yaa yor sa bakkan bi.
Xobe waaye yow man yow yaay wax mais déglootuma la sax, daa am loo ci wax.
Waaw, doo ma mën a déglu, mais baal xel ne sa loxo bi ngay joxe nii, yow nga arrêté ko, bu ko joxe ci kenn parce que corona dafa am te joxe loxo yi.
Man ba ma juddoo ba léegi may joxe loxo benn affaire ñëw xaw ma nu mu affaire oo nga ne dina
Waaw, tey nag la juddu. Waaw, xam ngaa juddu barki démb, moom nag tey la juddu, fa juddu di faat nit ñi.
ah wax
Moom moo juddu tey di faat nit ñi. Xoolal bi mu juddoo yàggul, xool ñaata nit la rey. Sibir bi nga koy comme sibir ba am na 30 ans mu sa rey lii nii nii, juddu ñaari weer rey junne nit. Loolu amul fenn ci àdduna. Baal xel ne lii am na. Tubaab bi bu mu la nax, bu fekkee ne moom moo bëgg ne doo julli suba, léegi ñun la boo toogee du la dal, mais toogal ba xam ndax daan la dalam du la dal.
man de damay julli ji, damay julli ji de,
Waaw, demal nga julli, man ngaa julli, kenn tur la, ñëpp a ngi julli.
Grand,
damay julli ji de.
Oui.
doguma la sax, mais bàyyi ma wax ko tuuti mu déglu ma rek. Edu, yow sama waay nga, sama nit la nga, sama lépp nga.
Lu wóor.
Xam nga ne duma la wax lenn loo xamante nii rek daf lay lor. Feebar bii nii lu am la, mais problème bi mooy boo jàppee ne tubaab bi ñoo ko fi indi rek dañuy am problème. Feebar bi du affaire tubaab, du affaire africain bi, du affaire kenn, mbiru Yàlla la. Yàlla moo ko fi wàccee, Yàlla moo ko fi wàccee, te tànk jëlewu ko fi affaire nit ñëpp kenn du nekk ci jàmm.
Mais lu ñu mën rek mooy am na ay mesures yoo xamante ni digle nañ ko pour ñu def ko. Bu ñu ko defee rek, Yàlla mën na cee muccal. Tey jii nii dara doxatut, sama waa ji. Yaa ngi nii xëy toog fii nii, man maa ngi nii waroon na dem Dakar.
Ah, mais loolu mooy politique bi.
Pendant 2 mois war a dem jàngi waat.
Loolu mooy politique Loolu mooy politique bi.
Déglu ma rek. 2 mois maa ngi war a jàngi, toog fii nii. Nga defee ne loolu lu neex la. Mais tey jii nii su ma ko defee, c'est parce que dafa am lu tax. Raison bi tax ma def ko mooy mënumaa quitter fii nii di dem ndax li fi xew nii. Instant bi nii yaa ngi nii di wax sama butéel bii nii, di wax tamit chaque jour sama masque yi, te wax naa la ko ba sonn. Gis nga masque bii nii mooy li nga xam ne mooy tax ëllëg ma mën na mucc ci lii nii. Lii nii gel boo xamante ni saa su nekk rek dama koy jël di ci def samay loxo, di ci raxasu. Mesures yi bëriwut te neex naa def, mais saa su nekk rek bu ñu leen ko waxee doo ko def. Instant bi dara doxul, maa ngi la koy wax ci sama njëlbeenu wax. Tey jii nii yow, affaire bi Chine la commencé woon, ñu ne déet waay mu dem États-Unis, ñu ne déet waay mu dem France, ba instant bi ñëw na tey jii nii Afrique, fii lañ mujjee dal. Barki démb rek dégg nga fii nii yegg si na ci suñu commune. En plus ma wax la ci lu gàttal rek, ci lu ndaw, Baba Soxna xam nga ko.
Ah, mais doomi Assane ña.
Te nawloo nga xam-xamam.
Ah, bu baax bu baax ko.
Suñu mbokk la, suñu gox la jógee. Tey jii ni toog na, wax na ak nit ñi, wax lañ ne carrément li feebar bi lu am la. Xam nga ne kooku noonu bu gisutoon ne lii lu am la du ko wax, rawatina nag mu koy jàllale pour ñëpp mën kaa dégg, mën cee bàyyi xel. Baba Soxna sax dafa sori, As a ngi nii, docteur As maa ngi nii jege ba dee.
Ma sama gain.
Saa su nekk fa ngay dem pharmacie, maa ngi yow ñoo fay ànd. Tey jii nii boo demee tey jii nii laaj ko ci pharmacien bi nii, lu nekk la lay wax.
Bien sûr, bien sûr.
Xoolal boo demee buntu pharmacie bi sax, lu mu lay wan, mu ngi fay def benn affaire boo xamante nii la pour nit ñi di ci jël, di éviter wu jël mën a respecter mesures yi. Jumaa yi ngay tudd sànq ne tëj nañ ko, ku ne xam na ne aljamaatu rahma comme ni nga ko waxee. Waaye nag ndimbal loo fekk lu nekk nag ci fekk loxol borom. Xanaa balaa nag, balaa yërmande di am na, balaa nga ne naam da nga fay nekk, loolu lañ koy waxee. Tey jii ni balaa ngay wax waxu dem jumaa bay xalaat yërmande ak yooyu yëpp, nga mën a am tal pour def ko. Tey jii ni jumaa ji bu ñu fa demee ñi ñëpp a fay dajaloo.
Ah, njëriñ fekkee.
Waaye jumaa sax dafay faje. Jumaa moom pour faju la, jumaa du pour malade. Jumaa képp kuy dem si jumaa ji pour faju, faju ni kooku matut la ñuy yóbbu si jumaa ji pour faju. Boo gisee ñaan dañu jumaa ji dajaloo pour bëgg faju, nekk si jàmm. Jumaa du andiwul xay, andiwul dara. Mais ku tenewul na, ku feebar nooy demee si jumaa?
Affaire yi ça devient
Yaa ngi dégg bu baax. Te baal li nga wax naan ay affaire politique, politique nga, politique boobu ngay incarné noonu noonu di ko wax noonu chaque jour, moom la ñuy def seen sa bopp yi. Loolu moo waral ba léegi feebar bi law fi, parce que benn nit ay defar, ñaari nit, kenn nit mooy defar, fukki nit du ko du yàq. Comprendre ko baax. Mbiram feebar di mbiram politique, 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 feebar, feebar, feebar dafay am. Niñ gëm na feebar bi dafa am, Yàlla moo ko andi. Yàlla mi ko andi na jox na la nit ko xel moo xam ne nii mooy ne boo defee lii da nga wét, boo defee lii tere. Li tax sa bëñ bi méttee nga dem si bu la médecin wax na sa bëñ bi mooy méttee nga gëm ko. Li tax boo siburo bu la ngaa siburo nga gëm ko. Boo yoree biir tañ, li tax bu la ngaa tañee nga gëm ko. Li tax boo corona ñi la ngaa corona ngay fétti fétti. Mais quand du feebar comme feebar yi, da ngay bakkan ne lii feebar la, lii lu am la si kaw nit ñi. Nit ñi nañ jël seen mesure, xam ne lii daf moo ñu dal, lii moo koy def pour nga tene. Boo bàyyee lii am ko, boo jàppee lii doo ko am. Comprendre nga baax. Bon, nañ jéem a bàyyi xel, du bàyyi dugub nit ñi seen xel yi, lépp lu am ñi koy def ay politique.
Mais yéen
Yaa ngi dégg bu baax. Politique bi ngeen di politique moo waral feebar ba léegi mënul génn fi ci réew mi. Feebar boo gis rek, médecin moo lay trouvé ne lii dinaa du ngeen gëm médecin.
Oh, gëm nañ médecin, gëm nañ médecin quand même.
Te boo demee fii ngay dem ba Njaañ wala fekk benn paa bu toog yore ay pétaaw, bu la waxee lu mu la wax nga gëm ko. Li tax médecin bi ni si médecin bi jàng li mu jàng ba pare, lépp lu mu la wax doo ko gëm.
Maanaam gëm nañ ko sax grand, mais problème bi mooy dañuy déglu fële koo xamante ni li muy wax maîtrise wu ci dara.
Tax loolu? Moo ñàkk gëm-gëm bi.
Tegu ko fenn. Jël benn audio wax ko rek wala ñëw tey jii nii di wax ñi gëm wax.
Man kooku laay xoolal rek uy ma man kooku laay waxal man instant bi ki nga xam ne nii dafa toog bu woppee. Xam nga tey ji boo feebaree tey ji si toog ngay dem. Li tax doo dem ci président communauté rurale mu seet sa malade bi? Li tax doom ci Macky Sall mu seet sa malade bi? Sa pap mi la jur, li tax joxoo ko malade bi mu xool ko avant nga dem si médecin bi? Mais li tax pour quelle raison waa ji médecin bi ne la sa lii moo ko dal, nga ne li tax du ko dal? Te bu loolu da ngaa sa biir bay métti, nga ne waa biir bi mooy métti, waaw, daw dem jënd garab bi. Mais li tax nga feebar, mu ne da ngaa feebar, nga ne feebarut pour lan? Mais ngaa feebar, loolu wax na la sa jàmm yaram mi ngi commencé gis sa jàmm. Non, dama bëgg ñi ñuy déglu ak ñi waxante li nga xam ne mooy réalité ñi nga xam ne ñoo fi nekk.
Non, franchement.
Comprendre ko baax.
Franchement, man yeey ngeen ma tey. Ma bàyyi Serigne, man dama leen remercier quoi, parce que aussi idée yi ngeen développé ci corona bi nii, man dama xawoon a focaliser wu rek ci vocal yi ñuy dégg yu demee noonu aussi. Te xam nga ne feebar neexul aussi, feebar neexul. Donc ak activité yu ñu taxawal ak yooyu noonu, Donc moom moo tax sax mën naa ne la may weddi corona bi, mais aw ma benn preuve à la limite boo xam ne day wane ne corona amul. Mais gars yi yee na ñi ah. Gars yi yee na ñi.
Même man mii sax xool nga ma yóbbaale sax ci côté boobu noonu, mais bi ma demee ba déglu gars yi seen waxtaan, rafetlu naa ko quoi, nice na trop wax dëgg Yàlla.
Corona lu am la. Corona lu am la.
Waaw, non, am na,
Sa waay développé la, expliqué ñu, parce que dafa laaj gars yi gën a comprendre quoi, su mel ni man.
Maanaam li ma bëgg nga comprendre ko mooy affaire bi tey jii nii nekkatul ci dimension nationale kese, internationale la, comme ni ma la ko waxee. Parce que tey jii nii booy xool sànq yaa ngi broché benn affaire ne activité yu ñu arrêté, yu ñu arrêté. Yow sportif nga, chaque jour da ngay dem terrain, maag yow ñoo fi daan toog 2 mois ngi ni mënoo dem football yi ndax la. Léegi su ma gënee développé tuuti sax plus loin sur le niveau international, Ligue des champions instant bii nii, sport yëpp, UEFA, lépp xeet sport yëpp ñu arrêté ko. Te benn sport bu nekk rek xam nga ñaata milliards moom la dem générer. Nga yaakaar nga loolu yëpp gars yi danañ ko def pour arrêter loolu yëpp, mënatuñoo gagner dara dara dara, justement parce que dafa am benn politique bu ñu bëgg a jàllale. Mën nga gëm ne yow am na benn politique bu gars yi mën a jàllale ba mën a récolter loo xamante ni ëpp na loolu noonu ñoom ñi ci mënoon a gagner. En plus de ça, tey jii nii ñaata nit ñoo xëyatul dem liggéey, job, toog. Saa su nekk rek nga gis ay activité, ay affaires yoo xamante ni ñu ngi lay wan ne la kat lii benn danger boo xamante ni la mu ngi frappé ñun ñëpp suñu buntu kër yi. Te kenn ku ci nekk rek yaa ci mën a dimbale sa bopp, dimbale ci aussi ñi nga xamante ni ñoo ci dëkk. Parce que démb ak Njaay la kër Pa Aliou, xale bi dafa gaañu. te corona bi moo xam effectivement yëg nga ko, gis nga dëj bi ñu waa gars yi am nañ foofu noonu, mi ngi fa.
Non, yëg naa ko,
Tey jii nii ba léegi ñu ngi koy jooy, noppeeguñu, di ñaan Yàlla mu xare ko aljana. Waaye tey jii nii amaana mesures yi buñ ko toppoon lii yëpp mën na ci bañ a am.
C'est vrai.
Donc li ma bëgg nga xam rek ci gàttal mooy instant bii nii dañoo nekk ci foo xamante ni au secours la, ñëpp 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 ñoo ci taxaw. Benn danger boo xamante ni c'est imminent la, amul sax xalaat, amul nii amul nii. Mesures yi ñoo ngi nii, wax nañ ko, ñun ñëpp nañ ko respecté. Ci débat bii laa koy waxee ak képp koo xamante ni tey jii nii yaa ngi fi, boo génnee liñ fi wax yëpp fexeel ba jàllale ko fi mu nekk, ndax kat ñun ñëpp benn la.
Mooy masque yi.
Masque yi nañ ko respecté.
ak gel
Gel bi nii saa su nekk toujours rek di ko jël di ko laal say loxo, mën nga koy laal nii kese la, nga jël say loxo laal. C'est très simple.
Non, man saa yi saa yi moom dugg
Beneen bi la ci topp mooy boo demee ba war a sëqat wala ngay def dara nga jël ko, boo sëqatee nga sëqat ci sa coude fii nii.
ku koy jaay sax
Pharmacie yi dañ koy jaay, Boutique yi sax am na ñoo xamante ni ñu ngi koy jaay.
Pharmacie bi moo koy jaay.
Gars yi bëri nañ fi, foo dem wala boo ko mënul sax.
Ñaata Ñaata lay jar?
Saabu am na. Nga jël saabu am na.
Ba ci pharmacie bi da la wax ñaata lay jar.
Boo jëlee ci saabu yi boo jëlee saa su nekk ngay raxas say loxo, loolu yomb na. Buñ ko defee rek Yàlla mën nañu ci
Nii la.
Waaw, noonu la, waaw, raxasu.
jàppale. Loolu kese la. Ñu góorgóorlu ci affaire yi ndax ñu xam ne kat tey jii nii du pour ñun kese.
Waaw, may sa bopp jàmm. Loolu la boo lii ne boo koy def, doo amee corona bi ñu li ñuy wax corona, lu dul corona si doo ko yor. Bu ñu jaag rek corona rek mooy feebar. Feebar moo baaxul si doomu aadama.
Dëgg la.
Te nit kuy dox foog muy am feebar. Yaa ngi dégg? Mais benn feebar bi xas ñëw taxul boo ko bu la dalee doo doon mambaay mi mu doon. Déedéet, mën nga see dund, mën nga cee dee. Mais ñu ñaan Yàlla képp kum dal, ah, na nga dund te bàyyi xel na lii nii boo koy jëfandikoo dara du la jot ci li ñu yaakaar. Booy takk ay max, Yàlla dañ la musal bañ a ñàkk joxe loxo, gàtt tànk du fu nga dem. Feebar bi nit ñi ñoo koy jëli, mais ñëw du dox. Nit ñi ñoo koy jëli du la ko jox. Nit ñi doomu aadama yi ñoo koy joxante seen biir. Nit ñi ñun suñu bopp ñoo war a gëm ne feebar dafa am, ñu koy moytu, nombre yi ñu joxee ñu koy defee noonu. Wàllu jumaa ji ñuy wax ay wàllu nii nii nii, nañ bàyyi loolu. Jumaa ku tilim du fa dem. Amoon nooy salte sax, boo bëggee dugg jumaa yi sax dañ la yow si waaye foon nga jëm. Bon tilim, bon feebar tilim la ci nit. Bon nañ bàyyi xel ne bu ku tilim war nga set. Xam nga la gëm ne feebar bi am na ak ku mën a doon ci àddina bi, muy mag muy ndaw muy gone, nga xam ne du président moo ko jox nit ñi, du autorité moo ko jox nit ñi, du affaire politique. Ki lay woor ci politique naa la feebar amul, kooku dafa bëgg tey nga dee tey. Parce que bu sañoon bu demee, boo demee ba këram ma nga amee ay jumtukaay yi nga xam ne nii moom la nit ñi joxee ndombo yi, boo ko joxee, boo ko defee da nga set. Moom mi ngi ko yore, mi ngi koy jox ay doomam. Bu génnee na ci mbedd mi di la gëm loo xam ne feebar bi amul, yow la bëgg a sànq, yow la bëgg a raylu, te mi ngi lay jay si loo xam ne nii moom nekku ci. Nañ bàyyi xel na feebar bi dafa am dañ na àddina bi. Kenn ku nekk nag yaay musal sa bopp. Boo bëggee suba nga dem si jumaa ji, bu fekkee ne bëggoo dem si jumaa ji nag, demal nga seeti feebar bi fa mu nekk, nga dem jëli ji ko. Te bu la dalee nag yemal foofu noonu noonu, bu ñëw si ñun duñu ko wàll, parce que gëm nañ ñun feebar am na, parce que moo ñu tax a toog ci àdduna, moo ñu tax a nekk fi. Ñëpp ay gone la, ñëpp dañuy dégg, xam nga la. Mais nit ñi si boppam ñoo am ñu bëri ñoo xam ne nii sa doole rek ngay demee ak sa sañ-sañ ak sa man-man. Audio yii nii ay nit ñoo koy manipuler si téléphone yi, téléphone bi manipuler boppam. Man maay jël téléphone bi daf lu ma neex, envoyé la ko, jox la ko, mu nga naan ay c'est-à-dire parce que dañoo envoyé message feebar amul nangam sangam, da lay nax.
Téléphone moom manipuler boppam, nit moo koy manipuler. Te nit kooku di la manipuler dafa bëgg nga jot ci feebar bi, parce que bëgg la nga comprendre ci feebar bi. Bu la bëggee rey, ki lay wax ne la feebar amul, kooku la bëgg a sànq. Ki la naan feebar am na, kooku moo lay musal. Ni dund amee noonu la feebar amee. Ki la feebar amul, moom moo juum. Moom moo juum. Baal xel bis ni ki tey, baal bul jox kenn sa loxo bi, bul dem fi nga xam ne ni dafay sori ba mu ëpp lool, di moytu nombre yi nga xam ne moom lañ joxe, respecté li nga xam ne ni moo fi moom lay wax ne moom boo ko defee doo mucc, da ngay mucc si feebar bi, nga nekk ci loolu noonu. Bul dee déglu waxi médecin bi, bul déglu waxu président bi. Waxi président lu muy may ay dimbal nangam sangam, dimbal moom li dimbal bi dëgg-dëgg mooy nga faju. Boo fajoo da nga am lu ne ci àdduna. Boo defee nag leneen loo xam ne ni nag du loolu, da nga am leneen loo xam ne daf lay gàllankoor.
Merci Bambaye, franchement tey leeralal nga ñu loo xam ne lu lëndëmoon la peut-être ci ñun, parce que bëri na ay nit ñoo xam ne comme sama genre gi la, tey peut-être audio yeeg information yi ñoom lañ topp ba tey ñuy réfuté, ñuy bañ feebar bi ci lu dul benn raison. Mais tey dëgg-dëgg yow ak Serigne Ndaw jàppale ngeen ñu ci lu baree bari, xamal ngeen ñu lu bari. Maa ngi incité nag population bi ñëpp ñi déglu ba xel carrément ci li nga xam ne moom la fi Serigne Ndaw wax, moom la fi kii wax. Même distance bi sax yow puusal tuuti, man damay jël samay mesure.
Waaw, muy yoon sax.
Jël mesure yi bu baax, jël masque yi comme ni ñu koy waxee, xam ne feebar bi lu am la, luy lore la, te fagandiku moo gën faju, comme lu koy fagaroo gën faju. Donc nañ fagaru, def jëfee li nga xam ne moom la président bi wax, moom la ministre de la santé wax, moom la si njiit yi wax, ngir Yàlla aar ñi, mosal ñi. Maa ngi ñaanal ñëpp ñi nga xam ne dañoo feebar, Yàlla mosal leen ci feebar. Ñi nga xam ne feebar lu guñ, Yàlla buñ feebar. Ñi nga xam ne aussi ñoom ñoo fi nekk, Yàlla na Yàlla dàq feebar bi daal ba kenn ku nekk dellu say activité. Maa ngi leen remercier bu baax a baax, parce que tey moom yee ngeen ma ci lu bari. Merci beaucoup.
Salaamualeykum wa rahmatullah. Man la docteur Serigne Modou Top. Maa ngi nuyu mbokku commune bu Taïba Niassène yëpp, di ñëw ànd ak mbégte, ndax xamoon ngeen ne fan yeel ci ginnaaw amoon nañ fi benn xale bu jóge woon Saint-Louis ñëwoon. Bu mu ñëwee àndaale doomi jàngoro bi. Ci noonu gisoon neen 40 personnes yoo xam ne ay contact lañ defoon ak moom, ñu mettroon leen en quarantaine, def prélèvement bi. Yàlla dogal ne juróomi nit am doom jàngoro bi. Juróomi nit yooyu nga xam ne ñoo amoon doomi jàngoro bi, kenn ki mujjoon na ñàkk bakkanam te ndaw la woon, toll ci 20 at, ndax moom dafa amoon benn feebar bu ñuy wax asthme. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla yërëm ko te xaral ko àjjana. Fii ñuy waxee ak yéen, ñëpp wér nañ ba dellu ci seen kër. Di leen ñaan yéen askan bi, bu leen daw ñooñu. Feebar la boo xam ne comme feebar yépp la, ndax wér nañ, dellu si nañ, nañ jaxasoo ak ñoom comme niñ doon jaxasoo ak ñoom. Te mbokk yi, tey leen gën a war a mën a jël matuwaay, gën a respecter mesures yi, soriante, distanciation bi, di raxas loxo yi ba mu set, di takk masque, te fexe jàngoro bi de ba fexe ba dootu fi dugg. Fi mu ne nii fii ci département bu Nioro bi amul benn cas, ñëpp wér nañ, ba tax ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaaxaat ñëpp, di leen di wax ngeen gën a góorgóorlu ci mesures yi ñu leen jox. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Virus corona, luttons corona, virus corona, la maladie est mortelle. Virus corona, luttons corona, virus corona, la maladie est mortelle.
Tu te sens pas, t'as mal au poumon, t'as peut-être le virus dans les veines.